Man na booy àndandoo doon benn say rek. Man lii moo ma ñor. Pikine, Pape Sarr ko liggéey mu doon suñu grand, ñu nit génne mu si suñu loxo. Man Père Afia, Pikine moo ma ñor, génne ma sama loxo benn yoon. Saa fu ma gis war naa fa ñëw, dinaa ñëw parce que Pikine moo ma ñor. Comme ni ñu ñoree grand, yàlla sa jàmm yàgg. Yàlla suñu defal ay ndam.
Lii lan la lay def?
Démbalay.
Xol yu sedd.
Dañu comme firnde rek. Waaw. Nga kaamil bu tas. Dajale ko day doy waar. Nit ñi yaakaaroon ci ay presse. Nit ñi yaakaaroon ni ay oxygène. Yàlla dimbali ma jaarale ko sama loxo. Mu nekk arène nationale keroog. Mu jaar ci sama loxo ba Pikine nekk benn. Li may ñaan ngir Yàlla war a suul. Écurie dafa war a am porte parole. Lépp micro yooyu ñuy jox gars yi ci buntu kër mbëri moo ñu indi lii. Du dara, kenn jotewul ak kenn. Mais imaginel ñu dëkk nit micro mu naan diw kenn du ko saraxe. Soo xoolee kaddu yooyu moo ñu indiloon ay problème. Mais Ama, Boy Niang, Eumeu Sène kenn jotewul. Maa ngi ñaan écurie Eumeu Sène nan la ñang yor seen baat. Écurie Ama Baldé, Pikine Dakar. Écurie Boy Niang, Malaw wala Abdou Kandji wala Tapha Kandji. Gis nga écurie bu amee porte parole, kii moo war a wax micro, toj toj du am. Lii mooy lii laay wax ci Pikine. Dugg naa nag ci wàllu promoteur. Maa ngi waaj a tax di wax waa Pikine yëpp nañ ma jàppale. Réglage moo ci des ci diggante Gora Sock ak Sock. Gora Sock Sock. Maa ngi wax ni ma ñëpp ñaanal. Bëgg naa combat boobu tuuti moo ci des. Te bu soobee Yàlla, open press Pokola bi ak Eumeu Sène, dinaa jël drapeau Pikine jox ko Pikine Dakar. Mu seere eggali ni ma daan def. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndax lii laa bëgg ci Pikine, lii ñun Pikine rek la ñuy tiitaroo, amuñu fu dul Pikine. Pikine rek la ñu bëgg, barki yaa Rasulullah. Donc bu ngeen booloo woon nekk benn say, di génnee seytaane yi seen biir nag, ma ni génnee leen seytaane yi seen biir te ngeen nekk benn. Loolu wax ji, seytaane du ngelaw, du poussière, nit laa ki noppam. Fi ngeen ko jàpp fii la. Sama xol sedd na. Ma ne Njaga, Njaga sama.
Gànna, lii mooy Pikine.
Lii la war a def.
Gànna bala ko maane bàyyi mooy sa xarit Pikine yomb.
Yéen bu ngeen àndee kenn mënu leen.
Soo ko xam sa cosaan Malick Ndiaye 37 fu.
Dëgg la.
Champion yëpp a ngi nii taxaw.
Macha Allah nga nekk ci ginnaaw.
Macha Allah, mbaru géwël yi na leer, mbaru géwël yi mooy mbaru géwël yi.
Man dama leen di ñaanal rek ngeen doon benn.
Ambassadeur non violence taxaw.
Yéen bu ngeen nekkee benn kenn mënu leen.
Ana doomu Pikine yi, nañ yëkkati seen loxo ba xool.
Ku dëkk Pikine sa loxo ci kaw.
Ana doomu Pikine yi, 100% bi waaw.
Ku kontaan tey sa loxo ci kaw.
Ana Malick Ndiaye. Ana Pape Sarr. Ambassadeur non violence bu mag bi, ana Pape Sarr. Pape Sarr demal fee, yow fee nga bokk léegi. Léegi nag bu ñu jeexee ñu bàyyi ko mu toog.
Rakk ji. Ndeysaan. Tey amul.